Kii mooy Aysatu. Aysatu nag tailleur la, tailleur boo xamante ne nii ku mën a ñaw la te ku xam ñaw la tamit. Ba tax na ñëpp ko daal di respecté ci liggéeyam boobu noonu. Waaye bu daan liggéey ba pare nag, bu bëggee gën a xalaat ci liggéeyam, dafay daal di dem toog ci booru géej gi pour mën a jël air, pour mën a gën a xalaat ci liggéeyam, nu mu ko war a gën a ñoŋalee. Ba tax na géej gi sax óorul woon. Yaayam daan na ko wax naan kan fii bu fi toog guddi ndax fii óorul. Moom nag jàppoon na ne yaayam loolu du dara rek. Ba tax na dafa daan toog. Waaye benn bis dafa toog nag, buur géej gi daal di génn, di Malick, di benn rab boo xamante ne nii nu ko neex lay mel, daal di génn ci géej gi. Ba mu génnee nag, daal di ñëw fekk mu toog, mu daal di wax ak moom ba kii nga xamante ne nii mooy Aysatu daal di mujjee nopp Malick. Waaye ba mu ko nobee nag, ci la daal di gis ni kii mu nopp nii du nit, ndax kii mu nopp nii xaaju nit la ak xaaju jinne ak rab. Ba tax na foofu la commencé nag nekk ci ay jafe-jafe yu metti, ba mujjee sax sonal waa dëkk bi. Mais balaa may ñëw ci histoire bi nag, bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga amee vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Am na ay mbëggeel yoo xamante ne nii buy xeeñ dafay mel ni genre parfum bu jógee ci asamaan sa, am yoo xamante ne nii bu wadd dafay mel ni genre morsa ci suuf. Ba tax na histoire bi nag moo ngi xewee géeju Ndaayaan. Ku ne géeju Ndaayaan nag, yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, fi nga xamante ne nii fa la garab ya nekk, fa la guy ya nekk. Am jenn jigéen ju fa nekkoon ju tudd Aysatu. Aysatu nag ab tailleur la woon, rafetoon lool. Ba tax na bu la daan reetaan sax da ngay xam ni kii nii dafa rafet, ndax reetaan bi dafa rafet. Moom nag amoon na lu toll ci 26 ans, waaye nag dafa amoon talent, ndax tissu yi nga xamante ne nii mu nga koy jox, bu ko daal di ñëwee ba jox la ko, da ngay daal di kontaan, ndax affaire bi dafay mel ni genre bijou boo xamante ne nii mosoo kaa gis fenn, ndax daa mën la muy def. Ba tax na chaque ngoon kii Aysatu bu daal di tëjee li nga xamante ne nii mooy butigam bi, dafay daal di dem ci booru géej gi, daal di fay toog pour mën a gën a xalaat ci wàllu liggéeyam, du koy gën a ñoŋalee, nu muy gën a def ba liggéeyam gën a dox, di xalaat ci àddunaam tamit, di dégluwaale li nga xamante ne nii mooy ndox mi, ni muy jógee, ni muy dalee, ak mbott yi, ak li nga xamante ne nii mooy histoire dëkk bi ak mag ñi. Ba tax na géej gi bu faraan toog sax, kii di yaayam da ko daan wax naan kan: "Aysatu, bul toog fii nii, bul toog ci géej gii nii buñ julee timis ba pare, ndax fii nii wóorul, ay jinne, ay rab ñëpp a fii nekk, kon jugal fii, bu fi toog baaxul." Aysatu daal di toog dëgër bopp rek, jàpp ni daal li yaayam wax ni daal ay wax kese la. Ba tax na benn ngoon nag, alors que weer bi mi ngi fa woon, ndox mi daal di dal ndànk, di nooy ndànk, am genn góor goo xamante ni daal dinay génn ci géej gi. Ba mu génnee nag, daal dinay am yaram bu daal di leer naññ, tooy xépp tamit, mu sol benn grand mbubb bu weex tàll. Ba tax na daal dina koy nuyu, mais waxu ko dara, dafa noppi rek. Ci ëllëg sa nag mu daal di nekkaat foofu noonu. Ci ginnaaw ëllëg sa tamit mu daal di nekkaat foofu. Toujours foofu lay nekk, même heure, du def dara te du bouger tamit, dafay daal di xool rek ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Ba tax na benn guddi nag ci la daal di fas yéene traversé li nga xamante ne nii mooy ndox mi, ñëw ndànk te deful benn biir bi, commencé dox ci kaw ndox mi comme benn verre buy dox, waaye ragalul dara. Daal di koy wax ne: "Man de sama yoon bi laa doon seet ay at." Naan: "Kii nii kan la?" "Kii nii mooy góor gi nga xamante ne nii gis na la avant ngay judd. Moom moo ngi tudd Malick. Am na ñoo xamante ne nii ci dëkk bi dañuy daal di wax naan kenn xamu ko, kenn mësukaa daal di gis ci dëkk bi, ndax buy génn moom du génn suba, guddi ba guddi lay guddi, guddi ba guddi lay génn, bu set jotee mu demaat laaxatu jiwaat. Waaye ci guddi gi nag dafay daal di indi li nga xamante ne nii mooy ay fleurs yu weex, fleurs yoo xamante ne nii kenn xamul fa la jóge, ak ay parfum yoo xamante ne nii dafay mel ni lu am ndoxu taw, waaye parfum yu neex la." Ba tax na gannaaw loolu nag, semaine yaa ngi dem nag, kii di Aysatu, gannaaw bu mu waxtaanee loolu noonu, daal dinay mujjee mel ni ku nopp ki nga xamante ne nii mooy Malick. Waaye nag bëggul woon a comprendre, dafa bëggoon a yëg li nga xamante ne nii mooy li muy dégg. Ba tax na ay clientam daal dinañ koy gis mu gën a rafet nag, gën a yànj, gën a belli. Ba tax na ay géntam fi mu toll nii dafa commencé nekk gént yu doy waar. Dafay gént mel ni li nga xamante ni day gis ay écailles yoo xamante ne ni or la ci booru géej gi, ak benn kàddu goo xamante ni daf koy daal di wax naan kan: "Mbëggeel capitaine boroom la, danga war a jóge foofu noonu daal di ñëw fii nii." Ba tax na benn ngoon nag, kii di xaritam di Maam Jaara dafa daal di décidé ne da koy topp. Moom gëmul ni am na benn góor goo xamante ne nii góor gu mystère la. Si la ko daal di toppee nag pour xool. Ba mu ko daal di toppee nag, daal di koy topp ba si géej gi, daal di gis Aysatu daal di nekk ak góor googu noonu di Malick. Ñoom ñaar seen takkandeer daal di nekk, waaye ki mu gis xam ne ni du nit. Mu daal di jël loxoom moom Malick, daal di koy teg ci suuf, mu mel ni xaaju nit ak xaaju li nga xamante ne nii mooy jaan. Maam Jaara daal di yuuxu, Aysatu daal di tourné. Ba mu tourné nag, dafa daal di jaaxle rek. Ci la ki nga xamante ne nii mooy Malick daal di mel ni ku seey réer, kenn gisatu ko. Ba tax na sa ëllëg sa nag, kii di Maam Jaara daal di nay ñaan Aysatu, nekk: "Aysatu, Tasal lii nii, lii baaxul ci yow de, li dalay gaañ rek, lii mën na laa lor sax, ndax kii nii du góor, du nit. Aysatu daal di toog rek, waxul dara. Maam Jaara nekk kii nii jinne la, jinne bu xóot a xóot la. Yow da ngay wax loolu rek parce que yow mosoo bëggante, xamoo bëggante, kenn mosulaa nopp. Ba tax na beneen guddi ga ca topp nag, kii di Malick daal dinay ñëwaat. Ba mu ñëwee nag, bët yi dafa doon melax di tàkk, rafet bay bëgg dee. Mu daal di jël loxoom daal di koy teg ci ki nga xamante ne nii mooy ci lexu Aysatu, naan kaan sa xarit yii nii dañ laa bëgg ray rek, dañ laa bëgg ragalloo, waaye bu leen déglu. Mu ne ko yow la kan nag, dëgg-dëgg yow la kan? Mu ne ko man mii, man maay ki nga xamante ne nii man maay ki la bëgg, bëgg laa woon mbëggeel, bëgg la ko dundaloo. Daal di koy fóon. Ba tax na sa ëllëg sa nag daal di nañuy gis ki nga xamante ne nii mooy Maam Jaara di xaritu Aysatu bi, daal di mujjee génn àdduna ci buntu bitigam. Waaye génn àdduna bi nag amul benn gaañu gaañu, deret tuuruwul, amul benn marque lu dul ñaari marque yoo xamante ne nii ñoo nekk ci booru loos bi. Ba tax na kii di Aysatu bu ñëwee daal di koy gis, daal di nay jooy, mu am lu ko metti lool. Waaye nag am na genn kàddu goo xamante nii daal na dégg ci biiram, mu naan kan du sa fët, lii du doo si dara, sa yoon nekku si, lii mooy sa njëgu mbëggeel gi nga xamante ne nii moom nga war a dund, ndax kii bu demee da ngay gën a mën a dund mbëggeel rek. Aysatu commencé daal di jaaxle nag, xamatul la lay wax, mu commencé jooy, bët yi commencé taa. Benn bés nag ci la doon sangu nag, daal di gis benn ligne boo xamante nii bu am or la di ñëw ci ay tànkam, mel ni ku koy dugg, commencé jël yaramam, mel ni li nga xamante ni tamit mooy ay écailles. Kii di magu dëkk bii di Babacar nag, di mag mi yàgg ci dëkk bi, nekk ki nga xamante ne nii mooy kii chef de quartier bi, daal dina koy oo, daal di koy jéem a laaj nag ndànk, nekk nag yow jinne ji nga xamante ne nii moo la daal di jël ci géej gi, jaan gi nga xamante ne nii moo la daal di choisir pour takk la, yow kooku nag nga ko mën a sauver? Daal di koy laaj ki nga xamante ne nii mooy yaayam, mu commencé jooy. Waaye nag gis ñu ki nga xamante ne nii mooy jabar ki ñu gis nii nag, mbëggeel commencé na kaa lekk nag ba xamatul lan lay def. Ba tax na guddi gi nga xamante ne nii mooy septième mois bi, ab taw daal dinay am, taw bu metti sax. Kii di Aysatu daal di génn këram, am ñu naan dafa daal di génn def taat neen dem ba ci géej gi. Ba mu demee nag daal dinay dégg ay tonnerre ak asamaan si nu muy riiree, ndax da doon taw. Naan ki nga xamante ne nii mooy Malick mu ngi koy xaar foofu noonu, naan dañu war a ànd ñoom ñaar daal di dugg ci biir ndox mi. Ba tax na waa dëkk bi fi mu toll nii daal dinañuy wax di yuuxu, di yuuxu, di ko jéem arrêté, waaye dara, moom dafa lànk ne day dem rek. Ci ëllëg sa nag géej gi daal dinay changer couleur, commencé di briller, leer naññ doore. Ba tax na ci côté bi nag fii nga xamante ne nii foofu la Aysatu daan toog, daal dinañ fay gis benn fleur boo xamante ne nii fleur bu weex tàll la, waaye fleur bi kenn mënu kaa jël. Am na ñoo xamante ni dañuy daal di wax naan que bu nawet bi ñëwee ba weer bi daal di génn nag, dañuy daal di gis ñaari affaire yoo xamante ne nii ku góor la ak ku jigéen. Kenn ku jigéen ki nit la, ku góor ki genre jaan lay doon. Ñu daal di ànd ñoom ñaar comme ay jëkkër ak jabar wala comme ay far. Ba tax na parfois bu ngelaw li daal di jógee ci ngoon gi, dañuy daal di dégg ay baat yoo xamante ne nii ñu naan mbëggeel rek mooy dëgg, te bul mës a génn tànk demoo ba ci biir daal di ciy lab. Am na ñoo xamante ne nii nag dañuy daal di wax naan géej gi dafay daal di jël lépp, même sa ay secret yi nga dencoon, sa ay jaamu Yàlla, say julli, par yenn saay sax day jël sa li nga xamante ne nii mooy say doom. Ba tax na 20 ans après, kii di Aysatu daal di mujjee réer ci géej gi. Aysatu mi nga xamante ne nii moo daan ñaw, ñëpp daal di koy respecté woon ci ñawam boobu noonu, daal dinay mujjee nopp koo xamante ne nii xaaju jaan la, xaaju nit, nekk ci géej gi. Waaye nag village bi daal nañ koy mujjee fàtte, wala bokk daal nañ koy sax mujjee mel ni ko fàtte. Ba tax na saa bu nawet ñëwee nag, dañuy daal di gis géej gi daal di mel ni luy dugg ci biir dëkk bi.
Am yenn jigéen yoo xamante ni dañuy daal di wax naan dañuy gis benn góor goo xamante ni day dox ci kaw ndox mi te du sol dara, bët yi dafay daal di tàkk di briller comme or. Muy daal di wax naan moom doom ji mu fi bàyyi nag ci ginnaawam moom lay ñëw pour daal di koy jël, te loolu noonu mësukaa daal di jëf. Ba tax na kooku nag mu ngi tuddoon Ndongo, Ndongo mu yéeme mi, Ndongo mu doy waar mi. Ndongo nag moo doon dund ci côté village bi, ci benn kabaan boo xamante ne ni kabaan bu rose la. Benn meer nag bu màgget moo ko yaroon. Meer bi ngi tudd Mama Kumba. Meer boobu nag moo ko jàngal muy wax ak jinne yi comme ay dëkkandoowam. Ba tax na kenn xamul moom fan la daal di jóge. Dafay daal di liggéey tuuti, di wax tuuti, mais xale yi dañuy daal di wax naan que moom mën naa wax ak ñi nga xamante ne nii mooy jaan yi ak xaj yi, te mën na leen a noppiloo tamit saa bu rombee. Ba tax na sax ngoon nag géej gi dafay daal di mel ni lu am benn loxo ci ndox mi, muy daal di wax naan: "Papa, wan ma sa kanam, wan ma sa kanam, papa." Parfois géej gi dafay daal di yëngatu, di bouger, mel ni ku koy tontu. Benn guddi nag, alors que li nga xamante ne nii mooy weer bi mu ngi fa woon, kii di Ndongo daal di dégg benn kàddu ba mu mel ne ku gëmm. Ñu daal di koy wax ne que yow nag yaay yaram bi nga xamante ni dañ la daal di fàtte, daal di lay dig ay naxe mbaay. Léegi nag ñëwal ci ñun, ñëwal. Ba tax na ba mu yeewoo nag ci gént gi nag, daal di nay gis benn bijou boo xamante ne nii comme genre écaille la, daal di am or, mu daal di liis, daal di dal ci la ko daal di jël, daal di koy takk ci baatam, te xamul lan moo tax, waaye jàpp na ne lii nag nattu la boo xamante ne nii dafa ñëw pour mu ubbi ko. Quelques jours après nag, am na benn caravane bu daal di jóge ci benn village, ay jaaykat ñu jóge fi nga xamante ne nii mooy Kaolack. Ci jaaykat nag am na koo xamante ni ku jigéen mu ngi tudd Aminata, benn femme boo xamante ne nii bu jàmbaare la, bu mën jàngale la, femme boo xamante ne nii papaam benn commerçant bu mag la te bu am xaalis la. Waaye nag buy reetaan dafay reetaan reetaan yu foor sax, te buy wax tamit dafay wax sans ragal dara. Bi seen ay bët dajee nag, kii di Ndongo daal dinay noppi, daal di daanu comme benn kol. Ci loolu nag ci leen daal di bëggante ci noonu noonu. Affaire bi daal di yéeme loolu, mel ni benn genre tragédie bu fa nekk. Sa guddi nag dañuy daal di daje fi nga xamante ne nii mooy ci booru fleuve bi pour gën a jëmmal li nga xamante ne nii mooy seen mbëggeel ci ndox mi, wane ko foofu noonu, comme si que li nga xamante ne nii mooy ndox mi daf leen di laaj lii di doom. Benn ngoon nag, kii di Aminata, Ndongo daal dinay nëbbatu loo xamante ne nii bëggoon na kaa wax ci làmp li nga xamante ne nii mooy weer bi. Yaram bi fi mu toll nii mooy commencé lox, waaye daal dinay bàyyi rek affaire bi glissé, mu daal di gis ay écailles yi ci loxo yi. Ci loolu nag ci la daal di fas yéenee daw, mu daal di koy téye, mu ni ko: "Yow lan la, jinne nga wala rab nga wala?" Mu ni ko: "Noonoo, man maa ngi ci seen diggante ñoom ñaar, waaye nag sama yaay, sama papa moo nekk ci li nga xamante ne nii mooy ndox mi, man nag maa ngi nii pour yow." Mu daal di tëgg li nga xamante ne nii mooy dernier battement bi avant muy noppi. Ba tax na rumeur bi fi mu toll nii mooy commencé dox ci quartier bi, village bi yëpp commencé wax naan kii di Aminata moom jinne la, moom rab la, ndax xale bi nga xamante ne nii mooy xale jaan bi. Kii di Pa Babacar nag daal dinay wax ne tant que ñoo ngi noyyi, lii di géej gi du mës a daal di dal benn yoon, te il faut que nag ñu daal di jëlaat suñu deret, daal di dem jël li nga xamante ne nii mooy ay torsu. Waaye Ndongo bañul woon nag, ci la daal di dem ba ci géej gi, daal di def ndànk. Kii di Aminata daal di koy topp nag, daal di yëg mettit boo xamante ni mettit bu doy waar la. Mu ne ko: "Bés boo duggee dinaa la topp, te bés boo demee tamit doomu sa ñëwaat de, te ñun nag ñooy mujjee nekk ensemble." Ba tax na asamaan si daal dinay mel ni luy dagg, dënn yi commencé yëngu di riir. Kii di Ndongo daal di dugg, moom ak Aminata topp ko, ñu dugg ci biir géej gi. Ba tax na géej gi dafa mel ni lu ubbeeku sax comme benn gémmiñ. Waa village Ndaayaan bi yëpp daal di mujjee reculer, arrière, tiit, jaaxle.
Ba tax na pendant 3 jours nag dafay taw taw yu metti te arrêté wul. Ba tax na ba mu arrêté nag, daal dinay mujjee nekk genn tekkaaral gu yéeme. Ba jant bi daal di ñëwaatee nag, naaj bi génnaat, ci leen daal di gis ci booru géej gi benn fleur bu blanche weex tàll. Ñu daal di gis ay empreinte yoo xamante ne nii comme nit la, benn bi tamit comme jaan. Depuis jour boobu noonu nag, à chaque fois bu benn góor nobee benn jigéen ci coobareem, mag ñi lii di géej gi ak histoire bi dañuy daal di wax naan mbëggeel moom vélo la rek. Li nga xamante ne nii moom la la suuf si di bañal, ndox mi mën na la kaa nangul te dala koy jëlal. Ba tax na parfois bu ngoon jotee nag, dañuy daal di gis ñaari dessin yoo xamante ne nii dañuy daal di mel ni luy daw, ku góor ak ku jigéen, ñu daal di ànd mel ni benn fil d'or ñoom ñaar. Gannaaw 30 ans après daal dinay jàll, kii di Ndongo ak Aminata fi mu toll nii nag daal dinañuy mujjee dëkk ci booru fleuve bi. Waaye nag seen histoire dafa daal di mujjee nekk histoire boo xamante ne nii nit ñi dañ koy daal di interdit, mag ñi nga xamante ne nii dañ koy daal di interdit xale yi ñu daal ci histoire bi wala seen ay tur wala li nga xamante ne nii mooy géej gi wala kenn si ñoom. Dañoo bëgg daal di fàtte lépp daal. Ba tax na ci suufu géej gi daal dinañuy mujjee nekk benn genre royaume boo xamante ne nii ci leeraay la ak li nga xamante ne nii mooy ay écailles daal di mujjee juddu. Ci suufu géej gi lañ dëkk nag fi mu toll nii. Kii di Ndongo daal di fay dëkk, nekk góor gi nga xamante ne nii mooy ko yilif, nekk seen yàlla, nekk tamit seen jàmbaar. Ba tax na ay jinne, ay rab, ñëpp ko daal di wër, nekk ay jaan, ñi nekk lu nekk ci biir suufu géej gi. Mu toog ak ki nga xamante ne nii mooy Aminata, ñu daal di dund seen mbëggeel, di daal di way ñi nga xamante ne nii mooy seen mbëggeel mënul nekk. Ba tax nag di fàtte fàttelu. Waaye kii di Aminata nag ci côté nag daal dinay jël léegi nag couronne bi ak li nga xamante ne nii mooy algue bi ak corail bi. Fi mu toll nii nag, gannaaw at yooyu noonu yëpp, kii di Aminata moom màggetul, bët yaa ngi tàkk di melax, mu gën a xees, gën a rafet. Waaye nag am na benn tristesse bu yàgg bu nekk ci moom. Bu daal di koy wax ne que léegi nag lan moo tax ba léegi nii Ndongo? Mu ni ko ndax ci kaw suñu ay tur ñoo fa nekk li nga xamante ne nii mooy gaaf gi. Ñii di dund dañoo ragal, xawma dañoo comprendreul, te ndeysaan ñun dañuy def rek pour ñu comprendre ñu. Ñu daal di xoolante xoolante bu doy waar. Ba tax na géej gi daal dinay mujjee wax moom tamit. Ci dëkk bi nag am na benn femme boo xamante ne nii moo ngi tudd Soxna. Dafa daal di ñëw ci booru géej gi ay fajar. Ba mu ñëwee nag, daal dinay gis benn peñe bu nekk ci suuf. Ba mu xoolee peñe bi, daal dina fay gis benn liir bu tëdd di nelaw. Ñu daal di koy teg ci peñe bi ak tissu boo xamante ne nii tissu bu am lii di ay écailles la. Ci ginnaaw nag daal dinay tàkk di melax, mel ni li nga xamante ne nii mooy jaan geen gi. Mag yi dëkk bi nag dañoo bëggoon a sànniwaat liir bi ci taal bi pour daal di koy lakk, waaye Soxna dafa daal di bañ, ndax moom nag yàgg naa sëy ci dëkk bi ay at te mësul am li nga xamante ne nii mooy doom. Kon bu gisee doom ji nii géej gi daal di koy indil, géej gi moo ko daal di tànn, daal di koy jox mu yem si. Ba tax na du nangu ñu sànni ko. Daal di jël doom ji, daal di koy mujjee yar. Xale bi di commencé màgg màgg bu gaaw sax, ba tax na bët dafay daal di vert xóot bay bëgg dee. Xale bi nag fépp fu mu dem, rabi àll yi dañ koy daal di topp. Moom nag moo ngi tudd Biram. Moom nag moom la asamaan si daal di fas yéene daal di aar, sàmm ko. Ba tax na loolu nag ci la jafe-jafe yi commencé tàmbali nag. Ba tax na bétail bi di la ñuy dundee daal dinay commencé manqué. Dëkk bi tawatul, naatatul. Sa guddi kii di Biram dafay daal di rêvé am koo xamante ni daf koy daal di wax naan kan ñëwal, ñëwal fii nga xamante ne nii mooy ci royaume bi, ñu ngi lay xaar. Benn ngoon nag, alors que mi ngi doon taw tuuti tuuti rek, daal dinay gis benn affaire boo xamante ne nii daal dinay changé ci kanamam, ndax kii di Biram dafa daal di mujjee nekk koo xamante ne nii Bët yi dafa daal di mujjee doore. Waaye ba mu xoolee nag, daal dinay gis koo xamante ni dafa nduroog Ndongo. Ndox mi di commencé bouger. Mu daal di dégg kàddu ki nga xamante ne nii mooy Aminata ci booru géej gi, mu naan kan: "Sama doom, adduna bi dañoo daal di fàtte, mais yow nag yaa leen daal di fàttale ñun ñooy kan." Ba tax na sa ëllëg sax nag, kii di Birane daal dinay mujjee feebar. Ñu daal di gis ay marque yu nekk ci yaram bi, genre écaille yu daal di leer naññ. Ba tax na sëriñ bi nga xamante ne nii moo nekk ci village bi daal dinay déclaré ne jaan gi nga xamante ne nii moo nekk ci géej gi dafay daal di laaj li ma moom, te boo nga ko joxul ci géej gi nag, dina daal di yàq lépp ci dëkk bi. Kii di soxna daal di bañ na du joxe doom ji. Benn guddi nag daal dinay jël xale bi, daal di koy jàpp ci loxoom, fas yéene dox li nga xamante ne nii fa la weer bi daal di génnee. Bu daal di dégg ne bés boo demee nag, di nga daal di yóbbaale suñu xol ba yóbbaale sa xol. Kii di Birame daal di mujjee ubbi bët nag, daal di gis ay affaires yu garaaw, ay torsu yoo xamante ne nii torsu yu or la, daal di ñëw ci kanamam, leer naññ. Mu daal di wax ne que: "Yaay, bul jooy, fi ñu jëm nii foofu amul dee, amul tamit fàtte." Ba tax na bañ demee nag, ndox mi dafa daal di mel ni lu ubbeeku, daal di mel ni lu commencé bax di yëngatu, daal di leer naññ. Bañ duggee nag ci suufu li nga xamante ne nii mooy ndox mi, kii di Birame daal dinay gis loo xamante ne nii kenn mësu kaa gis sànq deewoo, ndax daal dinay gis ay palais ñu daal di fay tabax ak ay coquillage yoo xamante ne nii or la. Ay jaan commencé di nelaw. Kii di Ndongo ak Aminata daal di taxaw foofu di leen xaar, daal di koy wax ne que: "Sama doom." Ndongo moo wax loolu noonu. "Fi mu toll nii nag, yaa ngi ci diggante àdduna, ñi nga xamante ne nii ñooy nit ñi dañoo daal di ragal." Birane daal di koy tontu ne ko: "Pourquoi nga leen di baal? Ñoom dañoo daal di créer seen histoire rek, te sans ñoom nag ñun dañuy daal di noppi rek, kenn duñu xam." Ba tax na kii di Aminata daal dinay jël loxoom, daal di koy teg ci jëbi, bu daal di koy wax ne que: "Léegi nag indil ñu si li nga xamante ne nii mooy suñu histoire, ndox mi ci suuf si, ndax mbëggeel moo gën a foor fuuf ragal, moo gën a foor fuuf tiit. Ba tax na loolu noonu moo ñu daal di boole fi mu toll nii nag." Mu daal di mel ni ku soufflé, ngelaw li daal di yëngatu, Birane daal di yéegaat. Ba tax na sa ëllëg sax nag, ci suba gi nag, ñii di waa dëkk bi daal dinañuy gis benn xale bu góor buy dox ci booru ndox mi, jub xocc te daanawul, pëtaxul ci biir ndox mi. Waaye nag ci côtéem daal dinañuy gis ay jaan yu bari yoo xamante ni dafa daal di mel ni forme cercle, daal di dal. Mu daal di yëkkati loxo bi nag, taw bi daal di ñëw ndànk ndànk. Après ay années yoo xamante ne ni dëkk bi tawul, deful daara, mu ne leen: "Bu leen ragal benn yoon, bu leen tiit, bu leen jaxle. Li ngeen jàppee ni moom mooy seen ngaaf moo leen sonal, loolu nag moo nekk li nga xamante ne nii moom ngeen waroon a bëgg bu yàgg te moom ngeen bañ." Daal di mujjee duggaat, plongé dugg ci biir ndox mi, daal di tëju. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, dañuy daal di wax kan ni naan bés bu ndox daal di mujjee dem ba nekk or, dañuy daal di gis mooy ku góor, ku jigéen ak benn xale, ñu daal di wane li nga xamante ne nii mooy seen mbëggeel gu bon gi ak seen secret yi nga xamante ne nii mooy reye ak seeni dige yi nga xamante ne ki daal di fàtte. Ba tax na ñooñu nag seen histoire daal dinañuy mujjee jeex ci ñaan gi, ndax bu la jaan daal di nobee, bul mësa daw li nga xamante ne nii mooy màttam. Nelawal rek, bés boo nelawee dëgg dina mos feeñ, ñëpp daal di xam li xew. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii nga xamante ne nii mooy Aysatu ak kii nga xamante ne nii mooy Malick, nekkoon xaaju nit ki ak xaaju jaan gi.
Histoire bi nag xaw na doy waar trop, mais soo ko dégloo bu baax di nga comprendre bu baax. Bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. À la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.